Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fika min al axlaaqi ma ahjazal kulla. Taalif bi ñuy bëgg a tàmbali, ñoo ko way ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ku Yàlla bind moo la gën, toftal ca jàmbaaram bi nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu bëgg leen a indil première partie bi. Yow yaay ki gën a bëgg nabi, am maay ki gën a bëgg nabi. Ki ma yëg ni moo gën a bëgg nabi moo di buntu ci taalif xarnu bi. Yàllaa ko waajal ca aramul arwa ay junni at laate Adama ak Awa. Jundullaahi keroog lañ fa joti luwaa ngir sàbbal na xam bu doon fii moo di roi. Fam tuxal ruugaa ngi nay wallahi gëni jama mënee su ko misaal te du doon ci benn moment. Nañu sant rawatina ñi dem juma. Foofee la amalee ba ci ulama Ababakar, Omar, Ousmane, Xaliyu ñooy leer yee njëkk a rot laata wàlliyu. La jiitu balee ba kenn di wuyoo ca la bind ruu yépp ci leeri nabiyu. Jaamu na ko fu lu yàgg muy bind dara. Lii kuñ ko defal mënatoo gis dara. Yàlla ka ko gënal yoneenu Ababakara, ku ko gëm du xam li xew sawara. Laa ilaha illallah Muhammadu rasul mënoo ko sax xam lu dul dañu la suul la ca àjjana fépp lañ bind rasul. Maa ngi ci Muntaxa bàyyi bind rasul. Ba ruya jalee kana tontu woon bale kaxaa baga xërëma fa daa jale. Jàpp jaam naan lañ def jullee, jaamu ban ca fañ war di jullee. Laataa dikkam la Abdallah listixaar abba ya xibaar naar yay wax akbar. Dee leen mbóot ya te naa kii fu mu jaar, ku fa jaar feesi leer denc bàkkaar. Ki nu gën a gëm a jaar fi mu jaar, Xaadim Rasul yor nañ ko sànni ci saxaar. Rab bu baka jam ma nga xewe woon Dakar, ndox may saxaar bu daa jàpp ca gànnaar. Leeram yépp Muhammadu la ñuy wuyoo, Muhammadu Moustapha, Muhammadu Fadilo, Cheikh Abdul Ahad, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Lamine gëmal ci Seexi Saaliwu, Cheikh Abdul Xaadar ba ca góor Yàlla ba Murtada fanaane di ko way wicca xalima ci biir daa sampi daara xamle mbootu abajada. Maam Ceerno raw nanu faw na waa jidda. Turam ciy soxna turi leeri nabiyu, soxna Fatimatu Mbàkkee gën wàlliyu, mbaa tuddee aji denc sang àlliyu, soxna may mënatul kabir, soxna may shahir. Borom Tuuba bëgg Moustapha tax mu jaayanteeg Yàlla na leer nattu géej gi cey bàyyi Cheikh Moustapha musul ni wóoy mbaate lii lan la luñ ko def mu mucc santee ko Yàlla. Diir bi ñu ne ñaata xasaayit ci yoneen la taalif ngir xam ne yaakaaru Médine. Mafatihul Bichri, Mafatihul Jinaan, Muxaddimatul Amda dana jolle biir jinaan. Ba mu tàmbalee bind ci Moustapha, Yàlla bég teewluloo Moustapha. Ka njëkk a teew am nay mbokki Arafa na mu ñëwee gënal na bàyyi Moustapha. Nangul ko fa li weesoog li ñëwagul la keroog te naa ko lu la soobati jël. Li nga am du Seyduna Hamza du Bilal ku ko am mag yowee Jalaal ak Jamaal. Saxaaba yaa ñaan Bamba seen tur ci lii as-sahaba rasulillahi inni xaddimahu muhibban lakum fillahi wallahu yagla u ñu yéemu ci lii. Wëral Sénégal àdduna dajal di nga dog, di nga dog te doo gis Xaadimu Rasul. Lii kañ ko fal moo di goog Cheikh Rafal mi ko xam te sax moo ko taal. Ma ne wëral Sénégal àdduna dajal wallahi di nga dog te doo gis Xaadimi Rasul. Lii kañ ko fal moo di goog Cheikh Rafal mi ko xam te sax moo ko taal. Bul ma jàppee ku dee waxee ci àll, junjoon naa la ci tur yi am rasul. Kenn ku ci ne àndoon naa ki rijaal dox ci ndigal mbootuwaale jëf jël. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe ki moom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul.